Aïssata Tall Sall dafa suufee lool, tuutal décision bi nga xam ne wala doxalinu Juan Branco. Waaye est-ce que le fait que ñuy tudd turu Sénégal ci ay Cour pénale internationale, CPI, mënut a def ak jeexital?
Waaw, image bi rafetul pour le Sénégal quand même, parce que Sénégal dañu koy yóbbu ci kanamu Cour pénale internationale, wala bu ñu ko daan wax aussi du am jéego yi nga xam ne aujourd'hui am na ko ba nga xamante ne un avocat français dem na ba jege ci li nga xamante ne mooy yóbbu les dossiers yi nga xam ne mën na ko fa yóbbu pour clamer Sénégal. Donc c'est pas bon pour l'image du Sénégal. Bi ñu génn ci ay manifestations nga xam ne foo mënti dem, on parle aujourd'hui du Sénégal et malheureusement du ñu wax ci Sénégal ci li nga xam ne mooy image yu mujj yu lu rafet, mais dëkk boo xamante ne dafa am ay jàmmaarloo, dëkk boo xamante ne ay ndaw dañu ci ñàkk seen bakkan ci ay manifestations, daanaka ñuy wax 11 de manière officielle et certains parlent même d'un nombre boo xam ne ëpp na loolu. Mais non, CPI bu ñu ci taxawee, est-ce que mën nañu ci am yaakaar? Parce que nit dina toll foo xam ne ci réew, su fekkee ne à chaque fois dañuy am ay jafe-jafe, ñi nga xam ne ñoom ñoo war a éclairer li nga xam ne mooy lanterne sénégalais yi duñu ci indi lu leer. Muy on parle de 14 morts au mois de mars et jusqu'à présent commission d'enquête bi ñu waxoon amul benn solution, kenn xamul quel est l'état d'avancement ci li nga xam ne moo ñeel enquête bi. Yaakaar dootul amati. Bu ñu tolloo encore ci 16 yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan et jusqu'à présent ñuy dégg force occulte wala yeneen sans pour autant ñu dem ci enquête bu leer, loolu day tax yaakaar du am ba lu judd rek dañuy foog ne foofu la ñu mën a utijee li nga xam ne moom mooy wéeruwaay ba ñu teg Cour pénale internationale. Man awma ci yaakaar ci Cour pénale internationale. Ma jàpp ne il faut que les Sénégalais s'organisent bu fekkee dañoo bëgg a libérer ci soit waxtaan wala xool moyen pour libérer les détenus politiques, mais pas parce que dañuy dem bootu ci Cour pénale internationale pour trouver une solution ci loo xam ne mën na am une durée de 10 ans pour que ñu mën a gindiku xam dëggantaan ñi nga xam ne moom la ñuy poursuivre, mais du maintenant. Naka la Sénégal di organiser woo ba ñu génn ci situation de crise bi ñu nekk, mais du CPI moom moo ñu ci yóbbu. Donc illusion laa ko def man. Mais non, ñi nga xam ne dañu ci am yaakaar nag parce que dañu amatul espoir ba tax na lu jóg ñu xalaat ne solution la, ñu dem bootu ci loolu. Mais Cour pénale internationale mënu fi nekk, maanaam mënuñu jël suñu confiance teg ko ci ñoo xam ne ñun mën nañu am suñu souveraineté, wutal suñu bopp solution ci suñu ay problème, fexe ba ñu def une enquête indépendante, fexe ba li nga xam ne ñu ngi koy dund te ñenn ñi jàpp ne du yoon, que mu mën a arrêter et que ci ñun kese la mën a jóg.
Mi ngoog Fataadu. Leneen lu soxal xibaar yi, xam ngeen ne 5 fan képp des ñu tàbbi ci Eidul Kabir, muy Tabaski. Ca noonu itam ONAS ñu dénk, muy kuréel wu ñu dénk wàllu cet yi ak cetal gi jëm ci canaux d'évacuation yeeg yi ni mel, mi ngi amal ak wërngal, maanaam tournée, ngir saytu jafe-jafe yi askan wi mën a am jëm koy mën a saafara. Ña nga woon ci Parcelles Assainies. Boobu léegi tournée bokk na itam gën a wax ak askan wi ci anam gi ñuy jëfandikoo canaux d'évacuation yi. Chargé communication bu Office national de l'assainissement du Sénégal ma nga woon ca Parcelles Assainies. Gis na ne jafe-jafe yu ñu am léeg-léeg mooy bu ñu tàbbee ci feetub Tabaski, ñu ci bëri dañuy jël dari xar yeeg ak desitu xar yi di ko sotti ci canaux d'évacuation yi, te loolu mën nay andi gàllankoor ci askan wi ci seen jafe-jafe dëkkuwaay ak yi nekkin. Ca noonu itam moo tax ñu doon amal yooyu lekk wërngal ak tournée. Ñu teewlu ci yaay Nafisatu Diop.
Woon tey ci commune Parcelles Assainies, waxtaan ak ñoom ndax Tabaski bi mu ngi yegg si, ñu lee leen ñaax rek ci attitude bi ñu war a am vis-à-vis du réseau d'assainissement. Donc mbaax yi, bopp xar, deru xar yi, bu ñu ko defee ci réseau bi daf koy bloqué, te bu ko bloqué dafay indi ay bouchons yi nga xam ni mooy indi déversement d'eau usée dans la rue. Te ñu ngi jëm tam ci hivernage. ONAS ren particulièrement dafa teel a commencé les opérations pré-hivernage. Donc bu ñu de li ñu ci def yëpp, bu ñu gestoo tey Tabaski bi jàll, ñu buure ko ak mbalit ak déchets solides, alors que dispositif pour jël déchets solides yi am na avec l'UCG, dafay indi ay bouchons yi nga xamante ne mooy indi problème aujourd'hui ci réseau bi, et bu hivernage bi jotee mooy indi problème mu inondation.
Directeur exploitation ONAS daal dinay dikkaat ci ndox yu bon yu nemmeeku ci cité Bellevue, ndax xam ngeen askan wo dañoo génnoon démb ngir reeteet ko jafe-jafe gi ñu nekk ak ndox yooyu de. Situation la bu nga xam ne boobu leeg cité mi ngi koy dund nekk ci Hann Mariste. Bu ñu sukkandikoo ci Pedre Si, dara waralu ko lu dul ab blocage ñu nemmeeku ci conducteur AK4 bi. Mu mel ni kon loolee ñoom wax na nu ne daanu ci taxaw ak dispositif bu am solo ngir mën koy saafara. Pedre Si, ñu teewlu ko.
Gis nañ ni ci conduite bi nga xam ne moo traversé autoroute bi dem ci route nationale bi, connecté wu ci conduite 1400 bu Cambérène bi, foofu moo am blocage sur à peu près 300 mètres. Ah donc bi ñu ko gisee loolu ci lañ nekk. Loolu bi ma amee nag, Commencé nañ liggéey bi, mais xam nga usine bi, ndox boobu yëpp mi ngi dem Cambérène. Cambérène 20 000 mètres cubes jour la woon, léegi on reçoit plus de 50 000 mètres cubes jour. Ce qui fait que liggéey bi ñuy def mënuñu ko def ci suba, guddi rek dañ ko mën a def. Léegi da ngay xaar ba 22 heures, 23 heures ñu arrêté station yi. Am na équipe boo xam ne moo fay nekk heure boobu ba 6 heures, 7 heures du matin, balaa ndox bi, balaa gars yi di jóg di maintenant di sanguwaat. Loolu ci loolu lañ nekk. Loolu nag ñu on est en train de le faire sur 300 mètres, mais le taux d'ensablement, suuf si ak saleté yi bari na bari boo xam ni mu ñu def ci benn fan, ci ñaari fan.
Mi ngi noonu Fatou Abdou, lu jëm ci wàllu ONAS, léeg-léeg ñu sollicité leen, waaye lu jëm ci tabaski bi da ngay gis ne ñu ci bari seeni ay déchets, desetu xar yeeg yi ni mel, der yi dañu koy sotti ci canaux yi. Loolu day andi yeneen i jafe-jafe. Est-ce que tey jotul ñun itam ñu bokk ci combat bi ngir dëkkin wu am solo?
Et là loolu moom mooy civisme bu ñu koy wax. Je pense que loolu ci la bokk. Période de tabaski, ku ne xam ne ñëpp daanaka dañuy am li nga xam ne moom mooy li nga wax noonu, ay butit ak ñoomi seen. Mais non, def ko ci li nga xam ne moom mooy canaux yooyu, indil jafe-jafe say dëkkandoo, rawatina période bi nga xamante ne foofu la ñu jëm, muy période nawet. Il faut sensibiliser, plus sensibiliser, que nit ñi également yar seen bopp, dundal li nga xam ne moom mooy patriotisme, xam ne lii bu yàqoo, amaana yow bu fekkee da nga ko dindee ci sa buntu kër, mën na lor keneen, mu loraat keneen, te loolu jafe-jafe lay doon ci nawet bi nga xamante ne foofu lañ jëm, Mouhamed.
Mi ngook ci tabaski bi sax la ñuy des, Fatou Abdou, wax ci waajtaay li ak xar yu ñu jàpp ne cher na lool ca bët saalamu ko réew ma ca Sikicoor. Mu mel ni kon njëg ya tàmbali na ci 120 000 jàpp 300 000 francs CFA ca Fora ba ne ca Alwaar. Mu mel ni kon sunu ndaw xëy na fa doxantu, Abdourahmane Diallo.
Ay fan ñooñu dese ngir ñu jublu ci feetu Tabaski ca Sigicoor, askan wi jànkonteel ab jafe-jafe bu mag, seeraayu xar mi ca marché ba.
Boobu mooy ñaata?
Yooyu ay 120 000 la ñuy wax.
Boobu mooy 120 000.
Burama Sonko di dem ak dikk ca daral bu Sigicoor depuis ay fan ngir jënd ñaari xar yu 80 000, mu doon lu jafe lool ci moom.
Xar 80 000 man gisuma ko fii kon.
Te yow xar bu 80 000 nga bëgg.
Waaw, te man loolu laa bëgg instant, te mënuma ko am, te ñaar laa bëgg, benn fii, benn ma yóbbu ko dëkk ba.
Même situation pour Famara Sané mi nga xamante ni mu ngi jógee ko Dakar pour célébrer en famille lii di feetu Tabaski ca Sigicoor.
Ren bu mu ñëwee, bon, may laajte, may bon, gars yi ñu ne ma daa seer trop, ay 200 000 lay dëgg, ay 300 000.
Ci kanam bi la situation lépp mën naa nekk. Maysa par exemple, moom fas yéene jënd ay ginaar pour fêter Tabaski bile.
Bu ñu mënul am na xar, ñu jàpp si ginaar yi, n'est-ce pas?
Loolu mooy solution.
Ah, yaakaar naa mooy solution bi.
Ca daral bu Sigicoor niiw na ci ay askan wi nga xamante ne dañuy ñëw te bu ñuy ñibbi yóbbaale ab xar ci seeni kër.
Mi ngook Abdourahmane Diallo, jërëjëf. Ñu wax ci direction cadre de vie ak cadre de l'hygiène wi xaatim ni ki tey ci suba ab convention ak structure privée ngir ñu yeesalaat bërëb bi di place Obélisque. Ndax xam ngeen ne place la bu nga xam ne ñu ci bëri xam nañu ko, ñu ci bëri bu ñu bëggee manifester foofee la ñuy dem, waaye bii moo di ñaareelu ko yeesalaat bi. Ci fàttali, ci atum 1960 la ñu érigé comme symbole accession ci réew mi la di Sénégal ci souveraineté internationale, maanaam moom sunu bopp. En tout cas boobu lekk ndaje, sunu ndaw Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Mansour Ndiaye teewoon nanu ko.
Place de la Nation di amaat yeneen liggéeyuk defaraat. Direction cadre de vie sukkandiku ci entreprise privée gannaaw liggéey yi sax mu war a solo woo saytu infrastructure bi.
Bi ñu ko defaree, li directeur bi wax, def nañ ci ay millions, mais nag aussi léthargie état moo tax booba tey kenn exploité wu ko, mu yàqu fu dara nekkul. Gis nga li muy mel boo fa demee léegi ak bi ñu ko defaree, bi ñu koy inauguré, yàq-yàq yu bëri am na fa.